Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, lii ay kàddu yu tënku la ci mbir mi ñuy tuddee participer ci feet yi di feeti yéefar yi, ak jullit bi di ci ndokkele wala ñu ko ci ndokkeel. Ana lan moo ci taxawaayu jullit bi? Mu nekk mbir moo xam ne tasaaroo na lool ci diggante jullit ñi. Ñu bare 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 bari ci jullit ñi di feetow feet yi ak di ci ndokkeele ñii. La ko waral mooy réer gu ñu réere seen diine, ñii toppandoo gi ñuy toppandoo moo ko waral, ñële leneen ak leneen ak leneen. Ba tax na jullit bi war a xam li nga xam ne moom mooy àttee lislaam ci loolee ak taxawaayu jullit bi ci mbir moomee. Mu nekk mbir mu rëy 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 rëy, di dëggal li Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum. Yéen dey di ngeen toppi ñi leen fi jiitu woon, toppin wu yaatoo yaatu woo xam ne fu ñu teg seen tànk ngeen teg ko fa. Ba nee na bu ñu duggoon sax ci paxu mbëtt ngeen dugg fa. Saxaaba yi laaj ko: ñooñee ñan la? Xanaa yahudi la ak nasaraani? Mu ne budul ñoom ñan la? Maanaam ñoom rekk la. Di ngeen leen toppi, di ngeen leen toppandoo ci lu ne. Loolee di dëgg saa su di dëggu saa su ne, di dëggal li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Ñu bare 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 bari tey ci jullit ñi, ci fan yi ñu toll, nga gis ñuy partager li nga xam ne moom mooy ndokkeelante ci feet yi, waliyaadu billah, ak ci at mu bees mii ñuy dugg, waliyaadu billah. Mbir mu màgg mi nga xam ne la ko tax a jóg mooy feetu ñi nga xam ne ñooy nasaraan si woote ne Yàlla subhanahu wa taala dafa am doom, te ci fan yii lañuy feete doom joojee di doomu Yàlla subhanahu wa taala, waliyaadu billah. Wax ju màgg joojee, ju rëy joojee nga xam ne bañ ko waxee, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alxuraan ne nes tuut rek asamaan yi di xotteeku, nes tuut rek suuf si di xar, montagne yi di daanu, an daaw lirrahmani walada, ngir kaddu gu mag googee ñu wax ne Yàlla subhanahu wa taala dafa am doom. Wax joojee ñu koy wax di ko feetu saa su ne, bu at mu dellisee ñuy feddali loolee, waliyaadu billah. Yow jullit bi, ana lan moo war a nekk sa taxawaay ci mbir mu màgg moomee? Ba tax na kon dinañ ci tënk rek doyloo benn aaya téere borom bi subhanahu wa taala di Alquran ak xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak waxi sunu boroom xam-xam yu mag yi di boroom xam-xam yi lislaam yi, ñuy doyloo ci ñaari wax. Kon la sa jiitu, borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ci Alquran mu ne: walladina laa yashhaduuna azzuur wa ida marru billaghwi marru kirama, ci suratul Furqaan. Boroom xam-xam yi tafsiir yi, ku ci mel ni Daxaak ak ñu bari ci mufassiriin yi, ne azzuur ashirk. Yàlla subhanahu wa taala bi muy tagg jaami yàllaam yu baax yi di ibaadu Rahmaan, lim seeni jikko ak seeni melokaan, bokk na ci seeni melokaan Yàlla ne laa yashhaduuna azzuura, walladina laa yashhaduuna azzuura. Ad-Daxaak nee na mooy bokkaale, fuñ koy defee ñoom duñ ko fekke, duñ fa teew. Wa qaala Mujahid yaani a'yaad al mushrikiin. Al imaam Mujahid ibn Jabr di boroom xam-xamu tafsir bu mag, jàngee ci saxaaba yi, jàngee ci Ibn Abbas, mu ne duñu fekkee fu ñuy feetoo ñoom bokkaalekat yi, ñoom yéefar yi, seeni feet ya ñuy feetu di feeti bokkaale, ñoom day duñ ko fekke. Kadhalika qaala Qataada Laa yusaaciduuna ahla albaatili ala baatilihim. Al imaamu Qataada Ibnu Diaama Assadusi mu ne duñu dimbali waa neen bu ñu nekkee ci seen neen ya, moo xam bokkaale la wala leneen la, duñ leen ci jàppale, duñ ci participer di leen ci dimbali ci seen neen yooyu ñu nekk. Kadalika qaala Muhammad ibn alxanafiya, mu ne laa yashhaduuna allahwa walghina, mu ne duñu fekke fu ñuy caaxaane ak di fa fowee ay musique ak yu demee noone, ñoom day duñ ko fekke, di jaamu Yàlla yu baax yi Yàlla subhanahu wa taala tudd foofee di ibaadu Rahman. Kon loolee la boroom xam-xam yi wala lenn ci boroom xam yi wax ci aaya boobee. Xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di règle bu mag, jullit bi war koo bàyyi xel saa su ne ci mboolem ay jëfam, moo xam ci ay jikkoom la wala ay jaamu yàllaam la wala mboolem ay jëfam, war a bàyyi xel règle bu mag boobee bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ci xadis bu wér: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp ku niru nirulu aw nit na xam ne ci ñoom la bokk. Képp ku niru nirulu aku nit na xam ne ci ñoom la bokk, waliyaadu billah. Looloo tax al imaam Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala laajoon nañ ko ci masala mii nii, ne ko ñenn ñi ci jullit ñi day dañuy participer ci li nga xam ne mooy feetu nasaraan si, ana lan ngay dénk jullit ñi? Mu ne du dagan ci ab jullit, moo xam góor la wala jigéen, muy participer ci feetu nasaraan si wala yahuud yi wala sax mbooleem yéefar yi ci seeni feet. Bal li ko war nee na mooy wattu loolu, bàyyi ko, ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp ku niru nirulu aw nit ci ñoom la bokk, ñoom ñooyam. Mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wattuloo di leen niru ñoom yéefar yi ak di jikkowoo seeni jikko. Kon li war nee na ki gëm Yàlla, moo xam góor la wala jigéen la, mu sori loolu, wattu ko. Du daganit, mu ne du daganit di leen ci dimbali, di leen dimbali ci seen feet yooyee. Mu ne moo xam ndimbal gu mënti doon, ndax ay feet la yoo xam ne dafa juyoog diine, dañ koo lal, ay feet la yu ñu lal ci kaw lu juyoog diine. Mu ne kon du dagan ñu ci participer wala di ci dimbalante, ndax it Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon ni: wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqaab. Na ngeen di dimbalante ci kaw mbaax ak ragal Yàlla subhanahu wa taala, te bu leen dimbalante mukk mukk ci kaw bàkkaar ak jalgati tooñ. Na ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla subhanahu wa taala ku tar mbugal la. Kon li nga xam ne mu ne participer ak yéefar yi ci seeni feet dafa bokk ci dimbalante ak ñoom ci li nga xam ne mooy al ithm ak al udwan, di bàkkaar ak jalgati. Loole di nga ko fekk ci majmuu fatawa Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala ci juróom-benneelu téere ba, ci xatum 405. Kadalika ki di al-allaama Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala laajoon nañ ko laaj bu xaw a jege laaj bii nii, lii la sa tontu woon. Mu ne di ndokkeel yéefar yi ci feet bi ñuy tuddee Christmas wala yeneeni feet ci feeti yéefar yi, mu ne xaraamun bil ittifaaq, lu araam la ci li boroom xam-xam yépp dëppoo, kenn wuutewu ci boroom xam-xam yi. Mu ne looloo tax al imaam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala tuxal na ci téereem boobee di Axkaamu Ahli Dhimma, mu ne wa amma tahnia, mu ne di ndokkeel ci li nga xam ne mooy màndargay kéefër, lépp luy màndarga di wane ak kéefër lu xaraam la ci li boroom xam-xam yépp dëppoo. Comme mu ne di leen ndokkeel ci seeni feet wala ci seeni woor, ñoom yéefari, di leen wax iidun mubarak alayk, Di leen ndokkeel ci seeni feet ak seeni jaamu Yàlla yi wuuteeg li Yàlla subhanahu wa taala digle. Mu ne mi ngi mel ni rek nga fekk kuy sujuudal ab croix, nga koy ndokkeel ci loolee, waliyaadu billah. Te feet yi ñu nekk tey di ko feete, di feete doomu Yàlla, waliyaadu billah, mook loolu ñoom ñoo yem, ndax dañuy woote woo loo xam ne lu rëy la ci sunu diine, bal lu rëy la loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala daf koo rëyal, muy ashirk, di wutal Yàlla subhanahu wa taala doom. Yow jullit bi nga leen di ndokkeel ci loolee, waliyaadu billah. Al imam Ibnul Qayyim rahimahullah dem na ci waxam ji ba ne sax nga gis kuy naan sàngara wala muy njaaloo, nga koy ndokkeel ci sàngara soosee muy naan, wala nga koy ndokkeel ci njaaloo boobu muy def, mel ni yow danga see d'accord ak danga koo bëgg. Loolu sax moo gën a woyof ngay ndokkeel ñoom chrétiens yi, ñoom yéefar yi di nasaraan si ci feet yi nii, ndax feet yi ñu ngi ko lal ci kaw shirk, maanaam bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ak wutal ko doom, te loolu moom moo gën a rëy fuuf naan sàngara ak njaaloo. Ba tax na mu ne nga gis kuy njaaloo, nga koy ndokkeel ci njaaloo ga muy njaaloo, wala muy naan sàngara, nga koy ndokkeel ci sàngara sa muy naan, moo gën a woyof, moo gën a woyof ngay ndokkeel yéefar yi ci feet yi nii ñuy feetoo, waliyaadu billah. Dañuy tënk fatwa bi. Boo delloo ci Majmuu Fatawa Cheikh Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala kadalika, ci ñetteelu téere ba, xëtum 44, yaatal ma nga sa. Ba tax na kon ci ak tënk, mbokk jullit yi, li ñuy dénk sunu bopp di ko dénk mboolem jullit ñi mooy ñu xam seen diine, xam li nga xam ne moo leen war, xam li leen jomb, ak xam li nga xam ne mooy diine lislaam nekk ci ni ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee, waaye wottu lépp luy safaanoo ak ndigalu Borom bi subhanahu wa taala ak ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, donte ne nekk na lu yaatoo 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 tey. Boo duggee ci biir jullit ñi ci fan yi ñu toll, ci seeni jëflante, ñenn ñi seen kër ya, boo fa duggee nga gis lépp loo xam ne mi ngi jëm ci feet yooyee, ñii ci seen bureau ya, waliyaadu billah, ñii ci li ñu tuddee social media, di ci média yeeg jokkalante beeg lépp mu say feeñ di ndokkalante ci mbir mu màgg mi, waliyaadu billah. Ñu war koo wattu, war koo sori. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala jéggal, yal na Yàlla subhanahu wa taala déggloo julli ñi seen diine te ngoyloo leen si, musal leen si lépp loo xam ne mooy ak meram ak sànjam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.